Saan borom kagul bee nekkoon noonu ngeen gis mu génn daal di ne jeex na ci Yàlla. Engagement la jël. Nga xam ni mooy bës bi, boo ko gisee rek nga xam ni gis ngeen Boucher ngi noonu, Massata Ndiaye nekk si dernier réglage. Dafa mel ni Balla Gaye day waaj a génn. Instant yi neen nañ teg dégg naa stade ngay fees cey lamb. Ndeysaan Boucher ngi noonu, ndeysaan Liroo ngi noonu, Aziz Ala Ndiaye ma nga noonu si kaw fële nga xamante ni fële Balla ne. Cey lamb, cey lamb. Ndeysaan ba tey si Balla Gaye, ba tey ñoo ngi nii si li nga xamante ni moom mooy fii si kër Balla Gaye 2. Ndeysaan gis ngeen ba tey borom kagul bi, borom kagul baa ngi noonu, mooy bës bi. Gis ngeen ko fii nga xamante ni moo ngi nekk di jaabante di boobu ba tey, waaye ba xam dina duggaam du dugg si làmb ji. En tout cas moo ngi fii nga xamante ni moom mooy këru Balla Gaye 2. Gis ngeen ba tey Balla Gaye moo ngi nekk di waaj a génn, ñoo ngi xali yoon gi def préparation yi. Sa Thiès a ngi noonu daal di génn yor saagam. Kon Balla moo ngi waaj a génn. Gis nga ñoom Massata, ñoom ñëpp ñoo ngi si porte bi. Ñoom Massata borom kagul baa ngi noonu ngeen gis noonu muy def dernier réglage ndeysaan. Actuellement il est 16h15. Gis ngeen Baye Ale moom tamit mooy loolu, famille Aziz Ndiaye, famille Ale Ndiaye bi saf na si sàpp. Ndeysaan sawaay dafa mer di door a pel. Pel la doon dóor pel. Xam nga lii violence la. Ay nit lañu bëgg Balla Gaye, jaral leen mu déplacé, ñu déplacé wu ngir ba fii. Xam ngeen ni ku nekk fii Balla ngi noonu ndeysaan. Balla Gaye génn na, moo ngi noonu, leket gaa ngi noonu. Balla Gaye, Balla ngi noonu ndeysaan. Balla ngi noonu, Balla ngay génn, Balla Gaye ngay génn, le fils de Double Less. Yaayam a ngay sotti biteel ndeysaan, yaayam a ngi koy sotti biteel. Dañ ne réglage yaa ngi noonu. Balla Gaye yaayam a ngi koy sotti biteel. Fii ngeen koy amee si Actubuzz TV, abonné leen. Ndeysaan yaram daw na yax des. À chaque fois bu génnee yaay ja jàpp di ko ñaanal, à chaque fois buy génn ndeysaan yaayam a ngi noonu di ko sotti biteel, yaayam a ngi noonu di ko sotti biteel, sa mère oh ak Sa Thiès, yaay ak rak di sotti biteel Balla Gaye 2. Dernier réglage, ma ngay génn, ma ngay génn, ma ngay génn, biteel ya bari na. Balla Gaye 2 fii biteel yaa ngay sotteeku ndeysaan. Ay leket, ay butéel, façon butéel bu nekk yaa ngi koy gis. Yaayam a ngi koy sotti ndeysaan, yaayam a ngi koy sotti butéel ba. Yaram daw na, supporter yi yuuxu nañu, ñëpp yuuxu nañu. Balla génn na. Oh Balla Gaye ngi noonu ndeysaan. Gis ngeen gaa yaa ngi yuuxu, nee na Boy Niang. Lamba ngi noonu, supporter yaa ngi noonu, fees na dell ndeysaan. Balla ngi noonu ñu koy sotti sooya, Balla ngi noonu ñu koy sotti sooya, Balla ngi noonu ñu koy sotti sooya. Génn na taxaw si porte ba, mu ngay waaj a départ, fas yéene dem arène nationale jàmmaarloo ki nga xamante ni mooy Boy Niang. Ndeysaan gis ngeen ko, gis ngeen ko. Oh ndox ya Non, Balla nag, boo xoolee si li nga xamante ni moom mooy combat bi, comme ni ma ko waxee woon sànq, daf ko jël mystiquement, parce que Balla gëj naa def nii si combat, gëj naa préparé nii combat, teg barrière côté sécurité, lépp jaar yoon. Ma ngay joxoñ, ma ngay joxoñ. Waay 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 waay, Balla ngi noonu ndeysaan. Boy Niang, xam naa image yi ñoo moom si Actubuzz TV, départ Boy Niang ba ma ngay wàcc, ma ngay wàcc, wàcc na, Balla wàcc na. Balla wàcc na, dugg na. Balla ngay dugg, dugg na. Balla Gaye dugg na. Voilà, gis ngeen ba tey ñoo ngi fii kër Balla Gaye. Ngeen gis Aziz Aly Ndiaye moom mooy noonu di daal di génnaat, parce que sànq ba tey moo ngi jaabante. Boucher ngi noonu ngeen gis, moom tamit changé na sol li nga xamante ne mooy njaxas. Mu mel ni Balla Gaye day waaj a départ, parce que ñu ngi gis seen préparation yi. Aziz Aly Ndiaye ngi noonu di daal di génn si li nga xamante ni moo ngi noonu di waxtaan ak Boucher. Dafa mel ni kon Balla dafay waaj a départ pour génn. Ngeen gis noonu Aziz. Voilà. Mel ni tey Balla dafa indi mystique bu am doole, parce que lii neewoon na nga gis ko Balla Gaye di waaj combat, ngeen nga gis lu ni mel. Voilà, mais tey bu ngeen gisee lii, ngeen xam ni Balla dafa mel ni combat bi jox na ko gëddëm. Ngeen gis Ousmane Diop ba tey, gis ngeen ko moom tamit, Ousmane Diop bu Caaro yi ngeen gis noonu mu sol lu vert bi ak ki nga xamante ni moom mooy. Gis ngeen ba tey si mystique yi ak préparation yi kër Balla Gaye. Ousmane Diop moom ngeen gis noonu moo sol lu vert bi. Ousmane Diop nekkoon ancien lutteur. Booy xool Ousmane Diop mook Balla Gaye, ndeysaan, li mooy àdduna, bëre woon nañu bëre bu metti. Tey ku ko waxoon dina ñëw ba Balla Gaye di war a bëre, mu daal di ànd ak moom, loolu mbir la. Làmb noonu la, làmb noonu la, ku si nekk ak ki la Yàlla di booleel. Voilà, gis ngeen ba tey si préparation yi, Aziz Ndiaye moo ngi noonu si oto bi, ñu def seen dernier réglage, parce que nag instant il est 14 heures, je pense que lu des pour Balla Gaye génn yàggatul, lu des pour Balla Gaye génn yàggatul, parce que instant bi ñoo ngi si dernier réglage yi. Gis ngeen buur yi noonu, buur bu Pape Diouf, gis ngeen ko.